Dikkati naa gëm sa bopp dee ngi ci boppam lii ko di jee naan maan boole ceeg di baleg yoonam. Turbine yéene kaay naan ko déet, collecte parrainage bi kay lañ daal di soobu nii nii daar daar. Moom gëm sa bopp daal dinay mobiliser lu toll ci 2700 ci facilitateur, séddale leen nag ci 555 ci commune ci réewum Sénégal. Yéene kaay bi dee média bi naan maan ci 555 commune yooyu nga xam ne ñu ngi ci réew mi, gëm sa bopp daal di raatale réewum Sénégal, daal di fegg nag jëmale ci boppam. Turbine yéene kaay naan maan mouvement bi daal di jaagar jaagari mouvement Bougane Gueye Dany bi gaaye bu ñuy wax ñu nekkoon ca liggéey ba daal di jël nag ak avance ci yeneen candidat yi, maanaam fa nga xam ne gaa yaa ngi fay tourné, fekk ñoom ña ngay séddale seeni fiche de parrainage ba daal di wër ndomb nag 555 ci collectivité territoriale. Fi mu ne facilitateur yi ak responsable yi su leen neexee naan meew mu sedd guy am njarum glace, daal di tëdd raay seen dënn, ndax nag jàpp nañ ni parrainage bii am nañ ci succès daar daar. Fédération départementale bu Tiwaawoon bu gëm sa bopp moom lu toll ci 5015 ci parrain dimanche bii rek dibéer gi daal dinañ koy dajale jébbal ko Bougane Gueye Dany ni ko téyel benn fanangoog su matee 10 nga xam ne lépp dëgg la. 2 at a ngi nii pôle politique bi nga xam ne Gueye l'original moo ko daal di jiite. Yéene kaay bi naan ma ñuy taxawal ab appareil politique bu gëm sa bopp boo xam ne maar day taali ci wàllu parrainage bi lañ ca bëggoon ña ngi ko cay am. Te tey nag la gaaye naan lay jeex na, waa gëm sa bopp naan lay jeex na. L'évidence yéene kaay naan ku lalu kay ci 555 ci commune suñ la bëggee wax mataloo parrainage daañu lambi leneen. Laas yéene kaay naan man ak 2700 ci facilitateur ci parrainage bi, Bougane Gueye Dany daal di wër ndomb Sénégal gi yépp, ñaabar ñaabari jaagar jaagari fas yéene nag soobu ci parrainage bi. Moom Gueye naan leen parrainage bi moom jàll fa yàllaahu rek, ndax Yàlla dogal na ne wër na ndomb Sénégal te ñu ngi ci liggéey bi. Te lenn lenn laa ni la mun ñoo teree jàll ci parrainage yi, ndax la nit di def ba matal parrainage ñun yàgg nañ ca. Fi mu ne 2 at a ngi nii ñu ciy liggéey te daar daar gii tappaleeg lay moo fi ne de. Bougane naan ilaa pale rek. Turbine yéene kaay naan kon waaye l'opposition bi yéen ndax la leen war def ngeen ko. Fi mu ne yéen a ngi wax wàllu parrainage, waaye la ëpp solo ci l'opposition bi tey jii mooy am ndam ci élection présidentielle yi. Waaye opposition bu Sénégal ma ne la ndax mën nañ ñaabar ñaabari wutim ndam? Opposition boo xam ne ma ne la l'essentiel ci boppam soobu wun ci, ndax nag Sénat, fichier ba ak lépp loo xam ni appareil d'état la, ñoom ci boppam ñooy tëggum élection, taxawal ay élection ci mim réew. Te kon lu neex état ma ne la mooy am ci mim réew. L'opposition ba nag la mu war a wax soobu ca lool la ñu daal di koy bàyyi soobu ci leneen. Turbine naan leen ay Yàlla baax na. Yor yor mel ni ku naan kon Amadou Ba bu dee mooy seen adversaire day opposition bi bu leen yeboo nelaw ba yandoor, ndax daanaka Amadou mi waa partem sax mënu leen dajale bay dajale Sénégal. Yor yor naan man campagne am bi moom ni mu doore ci boppam, te xam nga dañoo jàpp tànk ay adversaire am, bàyyi Amadou mu jiitu te course ba, waaye taxu koo yegg de. Xoolal la mu am ca Dagana, ay fitna ak i bal yu tàkk daal di am ca Sàkkal. L'Observateur naan kon ko soqi woon ñaari sox yi ca Sàkkal day daal dinañ koy yóbbu ca gendarmerie. Njabootu maam Cheikh Mbay yor yor ne ma dañoo waas Amadou Ba ba maar day taali. Source a naan kon kaay fii maa mën maa ëpp doole. Njabootu maam Cheikh Mbay ci boppam dañu ne Amadou Ba kaay toog fii ñu yedd la. Moom porte parole ba Serigne Ibrahima Mbay naan Amadou Ba Sénégal métti na, njëkk yi cher cher goo xam ne fi mu ne góorgóorlu bu ne la dafay nelaw fii ci Sénégal. Góor bu ne la mi ngi nelaw ba yandoor day wax lu ko neex. La jàmp kay ci réewum Sénégal moom moo di ngeen jàppale góorgóorlu mi nga xam ne sonn na, toqi na, tàyyi na. Te xam nga Sénégal gii bu fi yaakaar juddu woon, suñu ndaw yii jàpp ne buñ fi toogee daañu tekki, xam nga ne duñ jaayanteeg seen bakkan di dem Barça wala Barzak ga ba fay faatu, seeni way jur yi leen jur di leen teggil natt di leen faatuloo. Njabootu maam Cheikh Mbay naan leen Sénégal gii ñu nekk nga xam ne paaka ñaari boor moo fi amee, justice kumba am ndey nga xam ne loo def moo ji doo tëdd kaso, ak justice kumba amul ndey mi nga xam ne dañuy dal ci kaw gor ñi ña nga xam ne amuñu bàjjen ci réew mi laay wax. Yéene kaay bi naan man bañ ko waxee day daanaka Amadou mënatul jóg fa mu toog. Turbine yéene kaay naan kon beneen yóbbante ci Amadou Ba mu xam ne nag ma ne la ña koy woteel boo moytul baykat yi duñ ci bokk, ndax baykat yi nga xam ne ñoo nekk ca Saalum naqar la ñu nekkee fi mu ne, ndax nag jiw mboq biñ leen jox te mu bon lool. Lin am ren jii ci mbay mi mu bon mësuñu koo am ban tàmbalee bay ak tey léegi. Nee ñu lu toll ci 2000 ci hectare daal dinañ koy bay te dara dara góobunu ko ci. Ñoom baykat ya nekk ca tey ba ñaseen moom jooy la ñu def, ma ne la xattat la ñu def di jooy, ndax xam nañ ni jamono ji lii xeeñ daal neexul. Yor yor mel ni ku naan kon Amadou xoolal dëgg-dëgg ñi ñooy say adversaire. L'évidence yéen kaay naan kon moon ne ay ñoñam day ña ngay wéy di ko dajaleel ay parrainage. Moom Amadou Ba, Souleymane Ndiaye bu S2D lu ëpp 40,000 ci parrainage daal dina koy dajaleel Amadou Ba, fas ko yéene teg nag ci taabalu président Macky Sall. Souleymane Ndiaye diggante Goudomp, Ziguinchor, Ndakaaru, Nioro, Kaolack, Pikine, Sédhiou, Thiès, Mbacké, Fatick, Koungheul ak Bignona ba ci Kër Massar ba Ndar Géej, Malem Hodar. Yéene kaay bi naan man dajaleel na ko parrainage yi, fas yéene nag daal di soobu ci 100,000 ci parrainage yoo xam ne war na ko jébal nag président de la République. Gars yi S2D yi Naan duñu bàyyi de tànk mataluñu 20 000 parrainage yu ñu jébbal Amadou Ba, duñu bàyyi. Tribune yéen kaay naan maan Ibra Seck, directeur des carrières, di responsable Benno Bokk Yaakaar ca Grand Yoff, daal dinay xamle ni 4 weer moo des ci élection présidentielle yi. Leader yi, li leen war jamono ji moom moo di booloo ci l'essentiel. L'essentiel moom moo di ngemb Amadou Ba, fas ko yéene utal ay parrainage moom Amadou Ba, ngir nag daar daar xel mën a dal ci ne Amadou day mën naa jël élection présidentielle yi. Ibra naan xiiroo ak i ŋaayoo amatu fi place. Place bi dëgg-dëgg ngir élection présidentielle yu jaar yoon day mooy daal di booloo, daal di ŋànk candidat bii di Amadou Ba. Yoor yoor naan kon Amadou Ba day na xam ne bu ko réew mi yépp ŋànkoo nit, Sénégal li muy dund jamono ji moo koy xattar bi ba biir weex daal di teg ci suuf. Voix du Sud naan maan ak jafe-jafe Ousmane Sonko. Ousmane Sonko wopp na de. Réew mi ko di naan maan lu mu wopp wopp moom Ousmane Sonko nee na teraanga bu pavillon spécial ba na fa génn. Moom Sonko naan nañ ma delloo daar daar ci prison bu Sébikotane. La Voix du Sud naan Ousmane Sonko ma ni leen fi mu ne mi ngi ci réanimation. Moom Sonko malaise la def boo xam ne maar day taali. Direct News naan maan boobu yeneen ci candidat ña ngay doxal. Abdoulaye Sylla daal di yëngal sigi coor ci week-end bii. Bourama Diémé, deuxième adjoint bu maire bu Mlom, naan xamuñu ko, waaye nag li muy def ci wàllu social ci néew ji doole yi daal tax na sunu xel daal di dal ci moom. Fibre patriotique fi mu ne moonu daal di yëngal. Ay maire woon yu nekkoon ci commune bu Bignona daal di démissionné ci Benno Bokk Yaakaar, ay responsable démissionné ci Pastef dem fekki ko. Gannaaw ba lii lépp amee, entrepreneur bi daal di ne lu ma mën ci askanuk Sénégal ñaqal ko, waaye tam teggil leen coono naa ko def. Fi mu ne sama mbëbët, sama bëgg-bëgg moom moo di suqali askanuk Sénégal. Turbine yéene kaay naan kon bu leen fàtte ni baykat yaa ngi sëngeem. L'Enquête quotidien naan kon bu leen fàtte ni it ña ngay politiser université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Turbine yéene kaay naan kon may ma ma ñëw. Xam nga université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru dañu ne rentrée bi dañ koo dàqaat fii ak 2 weer, maanaam ci weeru décembre la cours yi di tàmbali foofee. Étudiants yi daal di koy naqarlu ba jaamaarloo daal di ciy juddu niki démb. Moom njiital COUD ne leen conseil d'administration ba day lenn la ñu bëgg laataa université ba di ubbi, mooy ñu def kéemtalaay kàttan ba kaaraange am ci université ba, fexe ba la nga xam ne amoon na benn fan ci weeru juin bii ca université ba dootu fa amaat. Maguette Sène ne conseil d'administration bu UCAD bi daal dinañuy dajaloo ci aljuma ji, ne nag du ñu nangu benn yoon université bi daal di ubbi, ñi nga xam ne ñoo fay liggéey seen bakkan nekk ci xottu gerte. Maguette naan du man maa dogal, du man maa tëj, du man maay tijji. Dogal bii daal dina may weesu conseil d'administration bi ak recteur bi ak doyen faculté yi, niki noonu directeur bu enseignement supérieur yi, représentant primature ak contrôle financier bu ministère des finances, niki noonu syndicat liggéeykat yi ak 20 ci représentant étudiant ñoo bokk waxtaan wi. Xam nga université bu mel ni Cheikh Anta Diop, daanaka Afrique di ko daal di sagoo, bu ñu ko tëjee xam nga ni am na lu fa nekk. Dëgg la, ay étudiant faatu nañ fa, waaye dem nag bay taal université, di taal ay amphi, di taal ay bibliothèque, di taal ay bureau, di caxat-caxatee ab université di sàkkukaayu xam-xam, Sénégal mësta xam lii. Kon nag laataa ñu koy tijjiwaat ci kaaraange étudiant yi ak ña fay liggéey lay taal di tegu ba nuppi. Turbine yéene kaay naan man booba Cambérène ngay suqaliku ak suqali Cambérène. Moom maire ba dun Paate Mbeng daal di jébbal 200 million ci suñuy koppar subvention jigéen ñi, di ay crédit yoo xam ne soxna yi daan ci mën liggéey, fas yéene sóob soxna yi ci wàllu tàggat waaye mënal seen bopp. Gannaaw ba mu fexe ba soxna yi Cambérène yi mën a bokk ci couverture maladie universelle. Ci wàllu environnement, ay jéego yu am solo am ca Cambérène. Moom commune Cambérène fas yéene jàppale soxna yeeg ndaw yi. Dun paate naan leen 200 million yii ngir seen suqaleeku la, waaye tam ngeen mënal seen bopp, mën seeni kër. Turbine yéen kaay naan man tës baa ngi. Waa ji sant Njaay, soxnaam moo doon fay muy daw di ko dàqi, di ko ñaan njekk ngir soxna si ñëwaat toog muñ sëy sëyam. Foofee la daal di daanoo, daal di am malaise, faatu ci saasi. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.